صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bu nu sante Yàlla sunu Borom, jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ma ngi siyaar di ndokkale Cheikh Balla Mbacke Mbow ci bisam bi nga xam ne ni mbokk yëpp daje nañ fi. Di sant Yàlla bu baax. Taxawaay mate ko lool moom sëñ Balla Mbacke, ndax yaa fuusu te farlu na te am na yitte ci taxawaay ci doomu aadama yi. Te nit ñi moom njabootu suñ borom lañ, jaam ñi. Ba tax na bisam ñëpp dañ ci am yëg-yëg, moom ñëpp ko yëg. Moom sëñ Balla moom ku ne jox na la la nga yeyoo ci moom. Waaye mel ne dañ koy fay borom, waaye kenn lebalu ko. Tax na seex bi Mbuub, yow mi nga xam ne sëñ Balla nee na yaay kilifa ci ñoom. Wàll woowu kon lépp ñu ngi koy teg ci sa loxo, cant gi ñu koy sant, di wax ne moom am na kilifa yëpp, am na ñu baax ñëpp. Liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéey ci administration ba Yàlla def mu ati nopp la ñëw ci moom, dafa mel ne ak farlu, dafa mel ne ak farlu la ko gën a yokk. Waaw, biñ ko dindilee laxasaay gi foofa ci administration, dafa ñëw moom takkaatal laxasaay gi boppam fii ci Touba. Waaw, bi mu ñëwee itam fii ci Touba Sam, la mu njëkk a def, ndax xam na ne Serigne Touba moom dëkkam bi ci Touba dëkkum yërmande la. Nam ko waxee woon ci xasida gi Matlabul Fawzayni, bàyyiwul dara, lépp lépp da ko andi ci biir xasidaam googu, téereem boobu. Sëñ Balla nag bi mu teel a jóg, mu teel a xam waar wi mu ci war a jël moom, ndax ku ne am nga sa waar, waaye moom waar wi mu ci jël fay daal na ko te fullaal na ko, te mi ngi ciy dox ay jéego. Ba tax na kon bu ñu teewee ci bis boo xam ne bokk yi dañ fay daje, dañu am yëg-yëg boo xam ne ci suñ xol dañu bëgg a seere ay kàddu ci moom. Liñ ci xam moom la ci ñëpp xam, li ñu ci xam ba koy seere moom la ci ñëpp xam. Waaye itam Alxuraan dafay wax ne wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina, fàttali jullit yi dana leen delloosi, dana leen jariñ itam. Tanfa'ul mu'miniina mooy maanaam dina jariñ jullit yi. Ba tax na dañuy ñaan Yàlla, Yàlla musal ko ci lépp loo xam ne dafay gàllankoor. Waaw, Yàlla wéral ko, sàmm ko, aar ko, ba lii muy def ci ay bokkam, di ko def ci kër Serigne Touba, mu yegg fa ci yeggukaay ba, incha Allah. Ñaar rek moo am, ñaari taxawaay rek moo am: sa bokki bopp yi nga xam ne tànn la ko sa bopp, Yàlla moo la ko tànn, ak cofeel gi nga am ci yoonu murit, yoonu Serigne Touba la. Cofeel gi nga xam nag yaa ko fàggul sa bopp, nga xam ne rek naa nii nii laa ci bëgg a doxee, mu yoonu Serigne Touba, pas-pasu nit ki lay doon. Nu gis ne moom ñaari waar yi bu ci ne ma ngi cay bay, te gis nañ ne mbay mayis mbayis wa rafet na. Mooy gis nañ ko Màggalu Tuuba, mbokkam yëpp dañuy daje fii ci kër gi. Dana li sëñ bi wax ne ganaar ba ci gileem, waaye mu day tàmbalee ci gileem, tàmbalee ci nag, tàmbalee ci lépp ci berne yi. Kon màggal gi niñ ci def ci màggal gi, dañ lay ñaanal Mbuub mu doon sa njiglaay.
Cheikh Saliou moo ñu waxoon nañu gisee ñaar ñu denn, ki ko gën a fonk du bokk ak ki ko du gën a fonk. Mu màggal tu bisu Serigne Touba bi. Bisu Serigne Touba bi ni nga koy fonkee rek mën na laa yëkkati mbuub, yëkkati waajur ya la jiitu woon. Waaw, bis bi mooy sa liggéey bi yaatu na te ku ne xaj na ci. Waaw, na ci Yàlla gën a def barke, na ci Yàlla gën a def barke ba ñëpp gën cee gis seen bopp, te gis nañ ci seen bopp ba noppi sax. Waaw, bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal nag muy bisu Poroxaan, di sa bisu bopp, ndax Poroxaan da nga fa am liggéey bu yaatu boo xam ne nii yaakaar naa ne ba nga nekkee Kaolack ca région ba doon njiitul docteur ya foofee, yaakaar naa booba liggéey ba tàmbali woon na ca bu yàgg sax. Kon màggal gi dañuy ñaan ren mu sedd guy ci yow, loo ca daa man, loo ca daa def, Yàlla suñ borom yokkal la ko, te borom bis ba di Soxna Jaara Buso nangul la ko, fulal la ko, te ñu dencal la ko fu yàq du egg nag. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.